Rey koro yaa tax ñëpp confiné wu ay yey baaxoo si ñun am na ay gaayu dee. Kaa yaa ngi gën a yokk koro, kaa yaa ngi gën a yokk, paj mi gën a metti koro, médecin yi taxaw ñun kan la ñuy tëju toog fagaaru war na ñëpp, ger bi ñoo ko bokk. Moytul joxe loxo, moytul dem ci mbooloo, sëkkat ci sa conco, Covid 19 noto ñaawal wala bogos.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum diaspora bi. Ñu ngi nuyu internet RTV yëpp, di leen wax ne tey dañu ñëw Parcelle, dugg ci biir askan bi, xool problème mu aide alimentaire yi nga xam ne moom la président Macky Sall def pour en cas de confinement ak situation coronavirus bi, nu crise bi wàccee ci àdduna bi yëpp. Loolu moo ñu fi indi tey, ñu wàcc ci biir Parcelle, dugg ci gox yi, xool nan la ko askan bi gisee ak recensement yi nga xam ne démarré na, nan lañ ko organiser ak nan la gars yi di inscrire. Détails yëpp ci biir RTV tey di ngeen ko gis. Tey moom Sénégal dafa war a leer lépp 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 lépp, dafa war a jaar yoon parce que coow li bari na, xam nga ku nekk a ngi wax. Moo tax tey RTV wàcc ci terrain bi pour indil leen loo xam ne day leer seen bët, leer seen nopp, ngeen gis ko, mën a xam nan la ak naka la, nan la war a demee. Lépp lépp, détail yëpp fii ci biir RTV ngeen koy amee. Ziar naa leen bu baax a baax, jaa ngeen jëf.
Aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na, lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na.
Lëmbeti na àdduna, am na Sénégal, dugg na ci gox yi, am na ñi mu dal.
Waaw, ba tey gars yi ñu ngi ci yoon bi, ñu ngi ci yoon bi. Dañuy jëlaat tey suñu yaay ji, ñu laaj ko moom tamit nan la ñëwee ak nan la gisee liggéey bi. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa leen bu baax a baax a baax.
Mën nañu xam sa tur ak nan, ban tànk, ban casquette, ban mbaxane nga ñëwee fii?
Waaw, man maa ngi tudd Badiane Fatou Diop, di bàjjenu gox fii unité 16, nekk adjointe chef de quartier. Yooyu yëpp moo ma fi indi, bokk ci commission bi. Ñu ba fas yéene ñëw rek pour liggéey ko mu rafet, comme yàgg nañu Parcelle, buntu kër bu ne xam nañ la unité 16, ñu fas ko yéene liggéey rek pour mu rafet.
Mën nañu xam tamit yow en tant que bàjjenu gox, ban taxawaay nga taxawee 16, yow ak yeneen bàjjenu gox yi fi nekk, ba mën a yëgal waa unité 16 ne dañuy recenser tey fii ci école bi?
Waaw, recensement bi, bi ñu wooyee fee ba defar comité bi ba pare, man bi ñu ñëwee dama jël sama tànk di wër di woo nit ñi, en même temps jël téléphone bi di woote, ndax maa nekk adjointe chef de quartier bi di yóbbu ay convocation. Kon buntu kër bu ci nekk xam naa la daal. Wër naa, wax, woote naay téléphone pour sensibiliser nit ñi ñu ñëw bindu. Macha Allah, kër gu fi néew doole ku war a jot ci ndimbal bi, man xam naa ko, ñi ma ko bokkal it xam nañ ko, mais man dama ko xam. Man kër gu ci nekk xam naa kër ga, xam naa ña fa dëkk, xam naa ko yelloo ndimbal gi ak ku ko yelloo wut. Te loolu rek moo ñu tax a jóg, ñu def ko mu rafet, ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko moom. Ku tane sa moroom war nga ko dimbali te Yàlla rek tax. Boo tanee nga bàyyee ko ak ñi nga xam ne yaa ko tane, soo amut loo ci dolli nga bàyyi ko, ñu jox ko ñi nga xam ne dañ ko yellool. Loolu tam lu ma gën di dox la daal, di ko gëstu ci koñ bi.
Démb bi ma fi jaaree, ñëw naa fi démb, ma xool situation bi, gisoon naa ne débordé na, maanaam bëri woon na nit trop par rapport ak tey. Démb yan jafe-jafe ngeen fi amoon?
Démb jafe-jafe yi mooy nit ñi, macha Allah, dañoo ñëwandoo. Démb dañoo wax bëgg a dee pour di leen xaajale, ñuy sorente ay 1 mètre, 1 mètre 50 pour ñuy sore. Ma indi raxasu bi, indi naa eau de javel, indi saabu bi, indi ndoxu Yàlla nit bi, indi sama détergent, indi yëpp daal, indi mouchoir pour ñuy fomp. Nit ñi, góor ñi ma leen di pousse pour ñu soree, jigéen ñi noonu. Mais gis nga nit ku ñuul tam moo dëgër bopp, da nga koy defaral loo xam ne lu baax ci moom la, mais du ko gisee noonu. Mais wax dëgg Yàlla, suñu kéemtalaay kàttan daal def nañ ko ci pour nit ñi mën a sorente tuuti, comme feebar dafa bari. Ba pare ma ne leen ku takkut masque duñ la inscrire, nga dem wuti masque ñëw pour ñu mën laa bind.
Waaw, loolu de initiative bu rafet la. Loolu moom kon mën nañu wax ne ñun suñ bopp kontaan nañ ci, parce que bu quartier bi wéree, nit ñi wér, Sénégal jëm kanam. Léegi nag leen rek laa lay laaj ci loolu: bu weesoo recensement bi ñuy def, yow en tant que bàjjenu gox, nan nga taxawee sa koñ pour sensibiliser waa koñ ba ndax feebar bi?
Gis nga feebar bi, ba muy laata ñuy def confirmation bi.
Bi ñu koy laata def, feebar bi di fi dugg dëgg dëgg sax, madame Faye daf ñu woo réunion, mu ne def leen ay causerie boobu.
Kan mooy madame Faye?
Mooy ICP bi ci hôpital bi.
Poste de santé.
Poste de santé 16 bi. Moo ñu woo, xale bu baax boo xam ne mi ngi def liggéeyam. Léegi mu woote ne comme bàjjen yi, yéen jël leen seeni jour yi ngeen di def causerie wala VAD. Man ma jël le 9 mars. Le 9 mars laa njëkk a woote, xam booba feebar bi am na fi, mais comme bareegu fi daal. Le 9 mars ma woo 60 personnes, defal leen causerie, woo ñoom madame Faye mu jël PV bi, ñu def causerie. Ma jóge fi le 9, man ak bàjjen Sadio, beneen bàjjen ñu bokkoo ko. Ma jóge ci wër ci kër yi di leen sensibiliser, te boobu xamuñu woon ndax feebar bi dina egsi fi am déet, mais lañ naan fegu moo gën faju. Ñun le 9 mars boobu di lundi ci laa commencé, ñu def causerie le 10 ba di ma xool mercredi, ñuy wër di def VAD, di sensibiliser nit ñi ci feebar bi. Boobaat Yàlla xam ne xamuñu woon ni feebar bi dina egsi fii, mais dañ leen doon wax rek pour ñu fogaru, moytu. Te ba léegi jógewu ma ci, ba léegi jógewu ma ci. Dama mujj di dem ci kër yi ba unité 13, kër mère Oumy Gueye, maa dem defaral ko raxasum pour mu raxasu. Poste ba yóbbu naa fa ay eau de javel, omo, saabu ak yëpp pour ñu raxasu. Ma defar bidon yi teg ci bunt bi. Damay wër ci kër yi di leen defaral. Ba fii nii maa fi indi ay bidon, indi kirda ak puso moo ko bënnee ak yëpp, defar ay bidon pour ñu raxasu. Ba léegi noppaluwuma ci daal, ndax feebar bi dafa sew. Di sensibiliser nit ñi. Su ma fekkee buntu poste ba xale yi football tam, ma jël sama détergent jox leen pour ñu diw seeni loxo, ni leen bàyyi leen football bi, wër ci mbedd yi, grand place yi. Man daal tooguma, lépp nag damay takk masque. Ba léegi nag ma mujjee ci ne leen kuy dem boutique ba takkal masque, kuy dem marché takkal masque. Encore marché Dior it ni mel neexuma, ak ambulant yi ni ñu fa mel neexuma. Tëj bi 5 heures ba suba dafa tuuti sax, dañ ko war a tëj 11 heures ci suba, ndax Joor bàyyiwuñu dara, ma nga fees dell, bàyyiwuñu dara ba léegi.
Kontaan naa bàjjen. Waaw, lii rek la bàjjenu gox di jëriñ. Maanaam boo dëkkee ci gox, da ngay xool liy doxal gox bi nga nekk ci. Te li ñu expliqué nii, jàpp nañ ne loolu mooy li gën liy jëmale kanam gox bi. Ñu ngi kontaan ci yow. Lan ngay wax sa kàddu bu mujj?
Sama kàddu gu mujj mooy dañuy bàjjenu gox, am association bàjjen. Kani Touré mooy suñ présidente bàjjen, te macha Allah Kani daf ñu ci yar, daf ñu yar ci loolu, di ñu ci conseiller toujours, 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 toujours. Fii itam li ma la ciy wax mooy dama fi taxaw taxawaay bu mat. Lan mooy taxawaay bu mat? Comme ay góor la ñu, man may jigéen, ma nekk seen ginnaaw. Te ba pare bourse familiale bi tam, wax dëgg Yàlla, ni ci gouvernement bi def rafetlu naa ko torop, ndax macha Allah ku may bourse jël na la, ku may bourse doo ñëw fii enquête, jël na la d'office ngay am pour ci ndimbal bi. Loolu tam wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant gouvernement bi torop torop, ndaxte kuñ dem ba bind la bourse rek, xam nañ ne yelloo nga ko, ñu jël dugal la ci biir d'office, li ci des ñu soog koy séddale waa quartier bi. Loolu tam dama koo rafetlu torop torop, ndax bourse bi comme ñun ñoo ko doon bind, xam nañu néew de doole yi ñu ko bindoon. Mais wax dëgg Yàlla acte bi ñu ci def, man bàjjen Fatou Diop dama koy rafetlu trop, macha Allah. Jërë ngeen jëf yéen, sant nañ leen, gërëm nañ leen, yal na Yàlla def jàmm daal.
Waaw, tey Mbacké Sall la ñuy waxtaanal, délégué de quartier unité 15. Dañ bëggoon a xam liggéey bi kañ ngeen commencé.
Jeudi la ñu commencé, mercredi dañu dem réunion, ñëw jeudi commencé.
Bi ngeen commencé ak tey gi amu leen fi benn problème?
Mënuñu am problème, ndax ñun nous maîtrisons nos populations. Xam nañu leen, ku ñëw dañu lay identifier. Boo fi dëkkee ñu jël la, boo fi jëkkul jëluñu la. Amul intervention, amul dara. Waaw, kuy ñëw intervention it duma la jël. Waaw, da ngay ñëw ñu xool la, tu réponds aux critères, ñu jël la. Bu dee bourse familiale it, bu ñu la xoolee ba retrouver la, ñu jël la, jeex na.
Waaye dégg ngeen chef de quartier bi unité 15 bi lu mu wax. Moom xàmmee na population am et puis ni ñuy jëlee bourse familiale yi ak détails yëpp, moom maîtriser na population am daal si gàttal. Léegi dañ bëggoon a xam rek bourse familiale yi, ndax dañu am dañuy qualifier d'office wala nan la demee?
Bourse familiale d'office lañ leen di jox. Ku ñu si retrouver, dañuy def oui, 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 mooy retrouver nañ ko et on lui donne. Normalement d'office war nañ ko jox.
Nañ xam tam beneen catégorie bi bu dul bourse familiale bi, nan lañ leen recensé si koñ bi ba ñu war a mën a ñëw?
Y a des critères. Critères yooyu, boo ñëwee Ci critères yooyu la ñuy tënku. Si tu remplis les critères, ñu bind la, mais di nga jot wala doo jot, kooku du suñu affaire.
Mën nañ xam yan critères la ñuy laaj?
Critères yi, d'abord doo bokk ci bourse familiale bi. Deuxièmement, nga dëkk ci quartier bi. Troisièmement, nga nekk un ménage vulnérable, voilà.
Waaw, loolu la wax moom, maanaam ku nekk unité bi nga nekk foofu ngay bindoo. Boo dëkkee unité 15, unité 15 ngay bindoo. Boo dëkkee unité 20, unité 20 ngay bindoo. Léegi dañ doon laajte rek ndax amul embouteillage bi ngeen commencé ba léegi, nit ñi dajaloo wuñ fi comme rassemblement bu metti?
Gis nga ko sa bopp, dañ leen ni nañu rang, mais nañu espacé wu si biir. Bu ñu lay enquête wala bu ñu lay jël ak yooyu, tu es seul. Bu ñu paree ak yow nga génn, keneen ñëw. Yow yaa ko gisal sa bopp, gis nga.
Waa, dégg ngeen chef de quartier unité 15 bi lu mu wax. Waaw, kontaan nañ ci moom, parce que tamit bi ñu fi ñëwee tam ordre lañ fekk ak rigueur. Loolu la ñu mën, loolu lañ gis, loolu la ñu seede. Léegi lan nga ma mën a wax loo xam ne laajuma la ko te nga war ko mën a wax population bi ñu dégg ko?
Waaw, ñun daal li ñuy wax population bi, jarul uti ji ay intervention wala yooyu, ndax hier am na ku yónnee si man di ñaan intervention. Ma ne ko ñun xamuñu loolu. Awma cas bu may joxe keneen si kii amul cas. Ku ñëw daal rang ba ñëw, ñu laajanteeg yow, nga répondre aux critères, on te prend. Donc jarul intervention.
Waaw, ba tey ñu ngi ci lancé bi ñu nekkoon. Jël nañu chef de quartier unité 15, wax nañu, waxtaan nañu ak moom, leeralal nañu ay points. Tey dañuy jël si waat beneen grand bi. Grand, noo tudd?
Waaw, man la Kalidou Gataba, toogal fi tey commune conseil communal de la jeunesse des Parcelles Assainies bi nga xamante ne man maay njiit bi.
Waaw, mën nañoo xam tey sa taxawaay fii lan la?
Waaw, taxawaay bi mooy maanaam jàppale waa gox bi, parce que fii lañ dëkk, ñu mën leen identifier, mën leen cibler, mën leen tamit recenser pour ñu mën a war a mën a jot ci aide alimentaire bi nga xamante ne son excellence monsieur le président moo ko joxe. Donc si loolu ñun ñooy xool critères yi, comme nu ko délégué waxee sànq, def ay questionnaire, enquête pour xool ñi nga xamante ne ñoo ko yellool, ñu jox leen ko.
Mais mën nañ xam critères yi, maanaam kuy ñëw yan këyit lay indi moom, yan këyit lay indi?
Waaw, fii kuy ñëw dafay génne pièce d'identité am, ñu identifier ko, xam ndax moom mooy kan, xam ndax ci dëkk bi la dëkk. Benn bu fi dëkkul, ñu laaj ko papier courant bi nga xamante ne dafa nekk ci turam, wala ndox, wala mu indil ñu contrat de location bi nga xamante ne fii la dëkk. Donc si loolu rek lañ yem, wala pièce d'identité kese légalisé. Waxuñu kenn mu légaliser, ñu indi ko pour ñu mën ko identifier. Loolu la ñuy indil. Après ñun ñu passé si yi nga xamante ne mooy questionnaire yi pour ñu mën si jàll.
Léegi man yow leen laa lay laaj, en tant que jeune bu dëkk unité 15, ban tànk nga taxawee 15 pour recenser, sensibiliser nit ñi ci feebar bi, par rapport ak feebar bi?
Waaw, je pense que waa unité 15 gis nañ ma ci sensibilisation bi, parce que dugg naa, def naa ay porte à porte, sol sama t-shirt, sama casquette, dugg sensibiliser waa unité 15 ci mbas bi nga xamante ne muy coronavirus, muy Covid 19. Donc ñoom ñëpp sensible nañu ci mbas bi nga xamante ne day jàngoro buy reye la, bu reyal la. Donc incha Allah du ñu yem ci loolu tamit, dinañ continuer encore sensibilisation bi pour gën si taxaw. Donc si côté tamit commune Parcelles bi, ñun conseil communal bi dajale nañ tamit ay dons yi nga xamante ne jébbal nañ ko autorité administrative bi, parce que arrêté bi loolu la wax. Arrêté bi dafa ne lépp li nga xamante ne dafa nekk wàllum Covid te bokkul ci santé, nañ ko centraliser, jox ko autorité administrative bi, muy dons yi, pour ñu bañ a tas dons yi nga xamante ne duñu xam fu muy dugg ak wala affaire demee noonu, mooy malversation yi. Donc ñun ba ñu dajalee suñu ay dons yëpp, jël nañ ko jox ko autorité bi ci kanamu délégué de quartier yi, ci kanamu bàjjenu gox yi, ci kanamu représentant yu nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi. Ñu jébbal ko ko, jox ko suñu fu suñu doole yem, ñu jox ko ko. Donc bokk tamit ci xeexu mbas bi tamit.
Bon, démb ñu ngi dégg ministre bi mu def appel comme président ASC yi, leader d'opinion yi, personne morale yi, xam nga ñoom ñu war a mën a taxaw Ku si nekk fi nga nekk pour mën a sensibiliser fa nga ne, comme am na ñu lay déglu, am na ñu topp sa ginnaaw, ñu mën a xam carrément ban danger lañ nekk nii di courir.
Waaw, loolu lu am solo la. Ñun tamit, xam nga, yow xam nga ma, dama nekk ci ay kuréel yu bëri. Maa ngi ci kuréelu judo bi.
Moo tax ma
Kuréelu lu nekk. Damay def ay vidéo personnel ci sport bi pour ñi nga xamante ne yor naa leen ci équipe nationale yi, ñi nga xamante ne entraînement yi lu ñuy continuer di leen jàngal, di leen defal ay séance d'entraînement yoo xamante ne war nañ ko mën a di def seen biir kër. Donc di leen ñaan tamit ñu des seen kër pour nga xamante ne bu subaa ñu mën a dellu daje ci salle de judo yi wala salle de sport yi. Loolu moo ñu siy sauver. Ku nekk na toog këram, protéger wu, sol masque, nga xamante ne propagation wu coronavirus bi du continuer. Donc ensemble nous vaincrons.
Question moo lay mujj laaj bu am rapport ak liggéey bi mooy que ne bi ngeen commencé ba léegi, ñaata jour moo leen dese ak ndax yaakaar nga ne di ngeen dajal?
Incha Allah, incha Allah, ba ñu tàmbalee jeudi lañ tàmbalee, donc ñu ngi ci timing bi, ñu ngi ci moment bi. Joxoon nañu une semaine, mais délégué ba mu demee fële, ba mu demee ci préfet, préfet da ko ne bu ñu ko mënee jeexal ci lundi bi, incha Allah ñu jeexal ko. Ñun dinañ def suñu kéemtalaay kàttan. Ku ñëw dinañ la bind fii ak lundi, incha Allah. Bu ñu paree ñu saytu, def suñu ay nu mu tudd tri, xool ku ko yellool ak ku ko yellool selon suñu enquête ak selon lu këyitu ministère bi wax. Donc tamit du ñu def suñu lu ñu neex, ñun tamit duñ ko def, te dinañu ko def li nga xamante ne moo jaar yoon. Boo xoolee fii ñëpp a ngi fi, identité remarquable unité 15, ñëpp a ngi fi toog, bàjjenu gox, ASC, jeune délégué, ñoom ñëpp, imam yi, jàngo bi tamit, catholique yi, ñoom ñëpp fi ngi fi toog. Donc am na loo xamante ne ay responsable lañ. Donc bu ñu koy def tamit affaire responsable lañ koy defee. Dinañ toog ñu waxtaan, lépp lu ñuy waxtaan tamit dinañ ko waxtaan, ñun ñëpp ñu déggoo si ba nga xamante ne coow du am, problème du am, parce que fii ñun ñoo fi dëkk, ñun ñoo fi xamante, te tamit dañuy bañ suba kii génn ne diw moo tax wala nangam moo tax amuñu. Mais incha Allah dinañ ko def lu mu gën a rafetee, dinañu rendre compte ki nga xamante ne mooy autorité bi ba nga xamante ne coow du am.
Merci beaucoup Kalidou. Léegi mën nañu tàggoo, nga jox gars yi sa kàddu gu mujj, après ñu dem.
Waaw, lu may wax gars yi rek mooy restez chez vous, ensemble nous vaincrons.
Asalaamaaleykum soxna si, tur bi nan la?
Awa Fall.
Awa Fall. Da nga inscrire ba pare?
Waaw, inscrire naa ba pare.
Waaw, nan nga def ba yëg ne tey dañuy inscrire fii?
Ah, suñu bàjjenu gox bi de moo ñu woo téléphone.
Bàjjan ban la?
Bàjjan maa kii nu mu tuddati saxati?
Ma fekk fii.
Waaw, moo ñu woo daal téléphone ne ñu ñëw inscrire ci école bi. Waaw, ñëwee daal inscrire nañu démb ci jàmm daal.
Ah, démb nga inscrire?
Waaw, démb lañu inscrire.
Mais yan kayit lañ la laaj yow ba nga ñëwee inscrire?
Man bi ma njëkkee ñëw dañ ma laaj sama carte d'identité, ma indi carte d'identité. Ñu ma demal photocopie carte d'identité, ma dem photocopie carte d'identité bi, ma ñëw ma inscrire.
Remarqué woo fi dara loo xam ne daal jaaxal na la?
Déedéet, wax dëgg Yàlla, inscrire nañu ci jàmm daal, taxaw nañ ci jàmm, inscrire ci jàmm, waaw.
Ok, kon baax na. Léegi yow leen rek lañ lay laaj: est-ce que boo demee nii fi nga dëkk di nga mën a yow tamit nga informer ñeneen ñi fa nekk, yëgal leen, comme ça ñoom tam ñu mën a ñëw inscrire si?
Waaw, su ma demee danaa leen ko wax ne leen ñëw leen école ba, amul benn problème. Nit ñi bu ñu ñëwee dañuy écarté wu inscrire, ñu dem suñu yoon. Waaw, ñun daal li ñuy ñaan Yàlla rek mooy jàngoro bi daal, dañuy ñaan suñu borom rek mu saafaraal ñu ko rek, dindil ñu ko. Loolu rek la ñu bëgg, ndax yàq na suñu liggéey yëpp, mënatuñoo liggéey, mënatuñoo dem fenn, tëdd rek la ñuy def, tëju kese. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla daal, waaw.
Yàlla baax na, waaye tamit fi ñu toll nii xeexu feebar bi si ñun la commencé. Maanaam yow sa njaboot, yow yaay xool noo leen di téye sa si biir kër gi ñu toog fa. Nga xool si koñ ba nga dëkk, koo gis mu nekk si mbedd bi di def lu dul noonu, nga wax ko mu dem toog si biir këram. Ñun ñoo si mën a jàpp pour jàngoro bi jóge fi.
Waaw, loolu am na, loolu moom am na. Xale yi génnatuñu, ñun téye nañ suñuy doom, génnatuñu, dematuñu fenn. Waaye police yi tamit ñun ñu ngi leen di ñaanal de bu baax a baax a baax a baax, ndax dañoo aar ñëpp, ndax ay doomi jàmbur dañ leen a jur, ñuy fanaan ci mbedd mi te mën nañoo yenu lu ne. Dañ leen di ñaanal bu baax, gudd fan ak wér-gu-yaram lañ leen di ñaanal. Ñun daal feebar bi daal, képp kuñ ko fangal ku ne rek, ñu ngi lay ñaanal wér-gu-yaram, waaw.
Jërëjëf.
Jaajëf, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Ok, merci beaucoup. Asalaamaaleykum si kilifa gi, naka yitte yi, ba yaa ngi si jàmm?
Waaw, non, macha Allah, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mën nañu xam sa tur?
Waaw, man Moussa Ndiaye laa tudd, ñu gën maa xam ci Pam Ndiaye ci unité 16. Man maa fi représenté chef de quartier. Et puis comité bi aussi, man maay président bi, maa koy diriger.
Mën nañu xam tey organisation bi nan la nan ngeen organiser tey? Parce que démb dama fi jaar, gisoon naa ne amoon na tuuti nit, rassemblement. Tey xaw ma nan ngeen def daal, solution ban ngeen trouvé ba tey mu demee nii.
Bon, macha Allah, démb dañu xaw a am, daf ñu bett, parce que démb it dañu ko joxe nit ñi mu jàll. Bon, mu jàll. Bon, bi mu jàllee, nit ñi ñëwandoo en masse ci suba gi. Bon, vraiment amoon nañ ci problème bu méttee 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 métti, mais à la fin ñu toog suñu biir, nu waxtaan avec l'appui du maire. Bon, mu yónnee ñi sécurité. Bon, ñu waxtaan, ñu xool lu ñu def. Moo tax ñu génnewaat diviser classe yi en cinq. Comme ça démb ci lañ xaw a amee tuuti temps, am liberté tuuti, ñu may ñu jàmm. Commencement bi nag nit ñi dañu ñëwandoo daanu, moo ñu trompé woon, mais après organiser nañ ko vraiment. Tey jii aussi ci même suite la ñu continuer, dañoo ñëw continuer. Bon, ñii ñu yóbbu leen ñuy gérer bourse familiale, ñeneen ñu yóbbu leen ci yeneen classes yi. Comme ça ñu am temps. Léegi amul benn problème, ku ñëw da ngay inscrire ci jàmm, dem ci jàmm, amatul bousculade, amatul dara. Waaw, moom daal demee.
Mën nañ xam tamit critère sélection bi, nan ngeen ko defee?
Waaw, sélection bi, critère bi moom defe naa yomb na. Liñ ci wax leer na nañ. Dañu ne bon, unité 16 dafa am 437 ménages yoo xam ne nii loolu ménage la. Bon, ñu am 145 bourse familiale. En bourse familiale nag, bon, état moo wàccee, préfet moo ko wàccee. 145 yi ñoom dañu am d'office, kenn di leen sélectionné parce que sélectionné nañu ba pare. Ñun liñ ci def daal mooy vérification, ku nekk dëkk, ku fi dëkk, ku fi dëkkatul, bon, ak koo xam ne Yàlla dafa defal dafa wàññiku. Bon, ñu xool ba xam ndono li ku koy war a doon ak yooyu daal. Defe naa ne bourse bi ñun loolu moo ci suñu liggéey, te noo ngi koy liggéeyee noonu mu waree, nu ngi koy doxalee noonu, waaw.
Loolu bourse bi la. Pour ñe bi yeneen beneen catégorie bi nag, nan la?
Catégorie bi, liñ ci wax mooy 437 ménages yi. Liñ ci wax it dafa leer, dañ ne wax dëgg Yàlla bourse bi 437 ménages la. Dañuy xool unité bi. Bon, di nga dugg ci kër mu am locataire, di nga dugg ci kër moo xam ne nii borom la, mais dañu ne kër goo dugg mu nekk benn ménage, même boo yoree yow ñetti jabar, ñetti jabar boo ko yoree te benn ménage la, wax dëgg Yàlla benn ménage lañ la mën a jox. Mënuñu jabar ju nekk ñu jox la ménage. Léegi buñ duggee ci kër itam fekk fa ménage, bon, ah, ñoo xam dañu doon ujje, waaw, ñett ngeen nekk fa itam, su boobaa dinañ seet ni mu rafetee, ñu xool luñ koy doxalee, ñu seet ba kenn ku nekk am ñam ca, parce que loolu du wàññi dara, parce que lii dañu ko may rek, donc dañ ci war a laawirante, dimbalante ci. Beneen bi, condition bi ci des mooy dañ ne bon, képp koo xam da ngay liggéey, mu leer na wax dëgg Yàlla am nga salaire boo xam ne nii yaa ngi ciy jàpp te yaa ngi liggéey normal di fay ko weer, wax dëgg Yàlla am na ñoo tane, war ngaa mën a taxaw tuuti dimbali ñi nga tane, parce que bu du woon loolu sax, normalement ngay liggéey di am dara, war nga mën a dimbali koo tane. Looloo tax côté boobu ñu waxee noonu. Beneen bi ñu ne bon, da ngay gis ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla, ah, Yàlla may leen seen bopp, liggéeyuñu, amuñu sol, mais nag Yàlla may leen wërsëg. Am na ñoo xam ne ñi ngi am seen i kër di louer, am na ñoo xam ne ay commerçant la ñu, macha Allah, sant Yàlla. Ñooñu itam wax dëgg Yàlla war nañoo mën a muñ dimbali ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla ñoo leen tane. Comme ni ma ko waxee woon léegi rek, def naa nit boo ko waree dimbali te ndimbal ñëw, bu ndimbal ñëwee, wax dëgg Yàlla lañ leen di dimbalee waroo koo xëccoog ñoom. Fànn boobu moo taxit côté boobu ñu waxee ko noonu. Dafa naa daal pour bañ ci sori aussi, loolu noonu la demee ci loolu. Ci beneen phase bi, dafa naa critères yi loolu la.
Waaw, dégg nañ li nga wax, grand, dégg nañ ko bu baax a baax. Mais léegi dañuy laajte rek, nan ngeen def ak information bi ba nga xam ne dina leen leer ne quartier bi ñëpp dinañ ci jot, ñi nga xam ne ñi war a ñëw si yéen ñëw si yéen?
Defe naa loolu jàll na de. Ba ñu xëyee, bon, fii dañoo nekk, su ma juumul, 10 personnes, xaw ma 11 personnes ci quartier bi. Kenn ku nekk ba ñu xëyee sa côté bañ la féetale, dañ ne na ko ñëpp yëg, ñu yëgal ko ñëpp. Moo tax démb ñu am surprise boobu, parce que dañ koo waxandoo ñëpp, màbbandoo ñëw. Xam nga bon, loolu moo ñu trompé sax. Mënoon nañ jël secteur par secteur, mais dañ doon bañ a dugg ci benn secteur itam, nit màbbandoo fa ñëw, ngeen di inscrire, parce que la ngeen di inscrire yem ci secteur ba. Ñu ne bon, nañ leen obligé rek wax ko nit ñi, dina metti nag, mais na ko ñëpp yëgandoo une bonne fois, bu ñëwee ñu xool nuñ koy gérer. Waaw, kenn ku ne dañ la yabal sa côté, sa gox, sa gox, sa gox, sa gox, ñun ñëpp ñu yëgandoo ko. Moo tax démb vraiment y avait trop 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 de problème, ndax ñëpp a màbbandoo ñëw, unité bépp nag. Koo xalaatul rek gis nga ko fi dem, koo gëj a gis boo ñëwee fii dem gis nga ko fi. Waaw, loolu noonu information bi noonu la demee, moo tax démb ñu am surprise boobu.
Waaw, kontaan nañu, kontaan nañ trop si grand Pape Ndiaye. Man xam naa ko personnellement, ñoo dëkk, daanaka moo ma yar, mais liggéey bi moo tax ma ñëw fi tey.
Laaj ko nan la gisee, nan lañ ko organiser ak yëpp, parce que man démb jaar naa fi, gis naa situation bi ni mu demee woon. Te tey ni ma ñëwee tam fekk fi ni mu demee nii, boo gisee lu normal da nga koy wax. Kontaan naa si situation bi tey. Lenn rek laa leen di dolli peut-être, mooy que ne ngeen jéem a exiger fii gaa ñi ñu teg fi gel wala ñu def fi ndox ak saabu, comme ça ku ñëw balaa moo yegg si si yéen mu mën a raxas loxo yi.
Merci beaucoup. Même démb amoon na démb ay bidon yoo xam ni sax vraiment dañ ko nun noo ko organiser, defar ko ba xam boo ñëwee sax doo laal sa loxo. Boo ñëwee da ngay kii nii rek, bidon bi sotti nga raxasu sans pour autant laal ko sax, sa loxo du ko laal. Démb moom lañ defoon. Defe naa su ma juumul sax mi ngi ci biir classe yi de. Xanaa kay dañoo xëy rek affaire yi xaw ñu kii, ñu xaw ko fàtte, mais mi ngi ci biir classe yi ñu teg. Waaw, noonu lañ ko fii ku fi ñëw teg nañ ko foofu, boo bëggee raxasu nga raxasu. Trois bidons la, dañ ko def trois classes. Waaw, ku ñëw rek nga raxasu. Waaw, ak mouchoir moom am nañ mouchoir itam. Boo raxasoo ba pare, mouchoir baa ngi fi nga fomp. Vraiment loolu organiser nañ ko, organiser nañ ko. Peut-être bon masque dañ jotut am. Bon, mais nit ñi ci ëpp quand même intelligent nañu, ku ci ñëw da ngay indaale masque. Ñu ngi indaale masque. Vraiment Dieu merci. Démb itam dinaa ci prolonger, démb dañu sonn parce que man xuloo naa ci, xas nañ ma sax, wax nañ ma ci lu nekk, te li ma leen doon wax rek, tas leen rek. Mais koo ci wax da yaakaar da nga ko dàq. Non, tas leen, feebar bi xew, ku ne war naa xam ne feebar moo am, te ñu ngi koy wax ci rajo yi, wax ko ci télévision yi, wax ko partout. Donc boo ñëwee fu mel nii, buñ leen nee def leen nii, da ngeen ko war a def. Waaye buñ leen waxee buñ nit ñi léegi vraiment dañoo xaw a compliqué, doo comprendre. Mais démb vraiment moom wax dëgg Yàlla bu ma ko nëbbutuwul sonn nañu, mais Dieu merci, lépp jaar na ci yoon ba lépp organiser nañu lépp ba macha Allah waaw.
Voilà, waaw, loolu lañ leen andiloon tey si troisième Œil TV. Jël si woon grand Pape, moom moo représenté chef de quartier bi, mooy président comité bi tamit. Dégg ngeen li mu wax. Waaw, jaa ngeen jëf.
Koro, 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 corona, koro, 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 corona, koro, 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 corona, koro, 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 koro. Every day, koro yaa ngi contaminé, koro yaa ngi rey, koro yaa tax ñëpp confiné wu ey yey. Baaxoo si ñun, am na ay gaa yu dee. Kaa yaa ngi gën a yokk, koro kaa yaa ngi gën a yokk, paj mi gën a metti, koro médecin yi taxaw, ñun kan la ñuy tëju toog. Fagaru war na ñëpp, guerre bi ñoo ko bokk. Moytul joxe loxo, moytul dem ci mbooloo, sëkkat ci sa conco, Covid 19 noto ñaawal wala bogos chômeur wala.
Aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na, lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na.
Lëmbeti na àdduna, am na Sénégal, dugg na ci gox yi, am na ñi mu dal. Nañu moytu salte, set setal, question de santé nationale.
Bul baay, bul ba jëfee ko, message bi dafa clair. Wel ñoo ngi ñaan corona dem teer, waruñu xaajale, nañ booloo mën ko guerre, dimbal ak yërmande ci dëkkandoo yi frère.
Aar sa bopp, aar ñi la jege tamit, ku nekk def sa wàll, ñu daan ko amul.